Jotaay bi weesu ñu ngi woon ci al ahkaam at taklifiya, muy juróom yooyu: al waajib, al mandub, al mubaax, al makruh, al xaraam. Mu ñëw nag ci al ahkaam al wadiya. Yooyu ëpp na lim indi, ñaar rek la ci indi, muy as saxiix, al fasid wala al baatil. Des na yeneen yoo xam ne indiwu ko, as sabab, al chart, al maani ak yu demee noonu, waaye nañ doyloo ci ñaar yu indi rek. Nee na wa saxiixu maa yataallaqu bihi nufuuz wa yu'taddu bihi. As saxiix dafa bokk ci al ahkaamu al wadiya, muy atte yi nga xam ne sharia dane mbir mi kat su amee mel nii lii mooy atte bi, su melee nii lii mooy atte bi, nga xam da ko wutal ay mandarga. Bokkut ak al ahkaamu taklif nga xam ne amul ay mandarga. As saxiix lan lay tegtale ci langu arab? Mooy assalimu min al marad. Kon bu ñu waxee as sixa mooy assalaamatu min al marad. Bu ñu nee kii ku wér la, mooy feebarut, dara jotu ko. Moom la benn waykat di wax ne: wa laylin yaqulu al maru min zulumatihi sawaun saxiixaatu al uyuni wa uuruha. Nee na bariwaa na guddi goo xam ne lëndëm lëndëm ba nga xam ne ni sax ñëpp a yam, borom bët yu baax yeeg borom bët yu banee yam, kenn mënut a gis ngir lëndëm gu metti. Kon baatu saxiix da cay jublu rek ñi nga xam ne seeni bët dara sikku ci. Moo tax mu ne sawaun saxiixaatul uyuni wa uuruha, seen bët am sikk ak ñi amul sikk ñëpp a yam ngir lëndëm gu metti, kenn mënut a gis. Lan lay tegtale ci lan lañ ci jublu nag ci fànn bi di usul? Bu ne saxiix, moom la borom téere bi ne maa yataallaqu bihi nufuuz. Nee na mooy loo xam ne nii yataallaqu bihi day aju ci moom an nufuuzu ak wéy. Nufuuz mooy lu ñu wéyal. Wa yu'taddu bihi, te it des koy limaale, maanaam des koy considéré daal, des koy nangu. Nee na bu ñu waxee saxiix mooy day jëm ci ñaari mbir, muy wàllu jaamu Yàlla ñu koy tuddee ibaadaat, wala wàllu uquud wala muamalaat, muy wàllu jëflante yi, jaay ak jënd ak takk sëy gi ci aju. Ñaar yépp mënees na ko melal ci asixa. Ñu ne bu ñu ne lii saxiix la, mooy bu fekkoon ne nii am njaay la wala ci muamalaat li jëm, dañuy wax ne loolu lu wéy la. Ki nga xam ne nii dafa yor alalam di ko jaay, ñu xool alal ji gis ne charte yi ci war a daje yépp daje na ci, mu jaay ko. Kay jënd tamit charte yi war a daje ci moom yépp daje na ci moom, kii joxe na alal, kii joxe fay gi. Loolu dañuy wax ne njaay mi njaay mu wér la. Yataallaqu bihi nufuz mooy wéyal nañ ko. Buñ ko wéyalee nag mooy war a nekkoon léegi ki jënd léegi moomam bagaasam, lu ko neex mën na cee def. Ki jaay rek moomam alalam, lu ko neex mën na ko cee def. Kon bu dee ci wàllug uqud wala muamala, jëflante yi. Wa yu'taddu bihi dañ koy jëfandikoo ci wàllug ibaadaat, mooy bépp jaamu Yàlla goo xam ne nii nit ki def na ko, def ko ci anam gañ ko war a defee, charte yépp daje na ci, mawaani yépp dàqu na, dañuy wax ne jaamu Yàlla gii kat lu wér la, saxiix la. Foofu kenn du wax ne naafiz, kenn du ko wax, waaye dañuy wax yu'taddu bihi, mu'tadun bi, jaamu Yàlla gii kat jaamu Yàlla gu ñu nangu la, gu wér la. Te saa yu ñu waxee ne jaamu Yàlla gi wér na, la cay juddoo mooy baraatu zimma. Nit ki bu jullee gee, waa jàpp na mu war a jàppe, julli na mu war a jullee, danaan ko léegi sa jaan wàcc na, kenn du la waxaat ne demal julliwaat gee, ndax julli ko wér na. Ndax nangu nañ ko wala déet, nangu moom meneen mbir la, waaye wér gi moom la nit mën a àtte ci jëf yi muy def, mën a àtte ne jëf ji kat wér na, sharia néew la nga julliwaat. Nangu bi nag moom ci Yàlla la aju, moom Yàllaay seet, Yàlla nangu ay nangu la ko lu mu bëgg a nangu. Kon moo tax mu ne maa yataallaqu bihi nufuz mooy lépp loo xam ne dañ koy wéyal, mooy bu dee ci wàllu jëflante yi, wàllu jaay, wàllu jënd, wàllu takk ak sëy, wàllu luye, wàllu miraas, jëflante yooyu yëpp la ci aju. Lépp lu ci jaar na mu war a jaar rek, dañuy wax ne lii kat lu wéy la, naafid la, wéer na, sharia wéyal na ko. Bu dee wàllu jaamu Yàlla la, muy koor wala aj wala azaka wala julli Wala jàpp wala tiim wala sangu janaaba, xam yooyu nga xam ne ibaadaat la, lépp lu ñu ci def nañ ko war a defee, dañuy wax ne jaam Yàlla gi wér na. Mais kenn du wax ne nag naafid, dañuy wax yu'taddu bihi. Kenn du la wax nga dem defaat ko ndax dem ko pare ni mu waree, sa jaan wàcc na. Loolu mooy as-saxiix. Kon bu dee ci wàllu ibaada am na jeexit, te mooy sa jaan day wàcc, kenn du loon defaat ko. Bu dee ci wàllu muamalat am na jeexit, mooy léegi nag njariñ la, léegi yow yaa ko moom, bu dee lu ñuy jariñoo la, bu dee jëmm la, yow yaa moom jëmm ji mën ko jariñoo. Loolu mooy as-saxiix. Mu ne wal baatilu maa laa yataallaqu bihi nufuz wala yu'taddu bihi. Kon al baatil mooy safaanu as-saxiix. Al baatilu ci langu arab mooy azaahibu dayaan, mooy lu sànku rek, loo xam ne dafa jekk-jekk rek naax saay, kenn xamul fu mujj, mooy al baatil. Al baatil ci istilaax moom la borom téere bi wax ne maa laa yataallaqu bihi nufuz, mooy loo xam ne nii deesu ko wéyal. Maa laa yataallaqu bihi nufuz mooy loo xam ne nii deesu ko wéyal bu dee ci muamalaat yi. Masalan ki nga xam ne nii dafa jaay loo xam ne ni lu xaraam la, wala mu jël sobe dem jaay ko, njaay moomee dañuy wax ne njaay moomee baatil la. Su ko defee benn jeexit du ci mën a am. Boo jëloon bagage bi nag sobe nga dem jaay ko keneen, ka ko jënd dañuy wax ne moomu ko. Bu la joxee alal tamit yow mi jaay dañuy wax ne alal ji moomu ko, ndax am njaay nekku fi, baatil la, dafa yàqu. Wala yu'taddu bihi, te itamit deesu ko limaale bu doon ak jaamu Yàlla la. Ki nga xam ne dafa ñëw rek, dafa ñëw julli te julli gi baaxut, maanaam julli te jàpput te fekk mu mën a jàpp, kooku dañ naan ne loolu baatil la, julli gi baatil la. Lu tax? Ndax li ci war a daje da cee dajewut, li ci war a daje da cee dajewut, kon julli googee du wér. Wa bittaali nag sa jaan du wàcc, kon faaw da ngeen dem julliwaat, faaw da ngeen dem julliwaat julli gu wér, sa jaan door a wàcc. Kon al baatil mooy safaanub as saxiix. Kon bu ñu xamee ne as saxiix mooy lu sharia wéyal, bu dee ci muamalaat, bu dee ci ibaadaat, lu ñu nangu la, lu baax la. Safaan bi nag mooy al baatil, mooy loo xam ne bu dee ci wàllu jëflante la, sharia du ko wéyal. Maanaam bu dee ci wàllu takk, koo xam dafa dem takk rakki jabaram yoo xam ne moo ko yor, loolu dañuy wax ne si bu wérut, baatil la. Bu ko defee kon li doon dagan, li doon maye ci bu ab sëy amee, loolu dootu mën a seen diggante, ndax sëy amu fa aslan. Ndax ñoom ñaar muy albaatil ak alfasid, xam nga dañuy wax fasid di wax baatil, ndax ñoom ñaar benn lañu wala déet? Boroom xam-xam yi li ci ëpp ñoom dañ ne benn la rek, fasid mooy baatil, benn bi li ñuy wax ci baatil moom ñu wax ci alfasid. Lu may rek ci barab yu néew a néew yoo xam ne dañu ne wutale, yoo xam ne ñoom dañuy jëfandikoo albaatil ci maanaa boo xam ne ñu bokkut ak maanaa bi nga xam ne moom la alfasid di yor. Ñaari masala mooy ci gën a siiw. Benn masala bi ci nikaax la, benn bi ci alxaj. Maanaam bu dee ci alxaj am na foo xam ne dañ fay teqale alxajul fasid ak alxajul baatil. Bu dee ci nikaax am na fu ñu teqale an nikaaxul fasid ak an nikaaxul baatil. Bu dee ci xaj dañuy wax ne alxajul fasid mooy xaj goo xam ne nii waa ji bi mu armalee laataa muy def at taxallulul awwal, maanaam laataa muy def sànni jamra, jamratul aqaba ak wat boppam ak wër kaaba gi, tawaaful ifaada, ñett yi soo ko defee moom lañu tudde at taxallulul awwal. Loolu soo ko defee, su fekkoon nit ki dafa sëy ak jigéen laataa muy def loolu, maanaam ci yow mu arafa nga xam ne sànneegul jamra, defagul benn ci yooyu, mu dem sëy ak jigéen, aj googu dañuy wax ne aj googee fasid lañ koy tuddee, deesu ko tuddee baatil. Bu ñu nee fasid la nag, su boobaa moom aj gi yàqu na, waaye teewul da ko war a mottali, daa war a continuer àggale ko. Bu ko defee beneen yoonee su ko mënee mu ajiwaat. Ñu ne kon aj gu yàqu mooy gan? Albaatil. Ñu ne albaatil mooy aj gi nga xam ne nit ki dafa aj ba ci biir mu génn ci lislaam, mu tubbi nekk ak yéefar wala leneen. Aj googu dañuy wax ne baatil la. Bu ñu ne baatil la nag mooy wane ne kon moom foofa la yem, moom du jërum koy àggal ndax dara ne ko far, ndax moom irtidaad dafa nekk loo xam ne ni boo ko defee Lañ jotoon na fondement lépp da nga ko mabbaat. Kon nag boo ñëwee faaw da ngay tàmbaliwaat, dara nekku fi. Kon foofu dañ fay taqale al baatil ak al fasid. Bu dee ci nikaax ba tey nee nañu daanañu fi taqale al fasid ak al baatil. Ñu ne al nikaaxul fasid mooy sëy boo xam ne nii borom xam-xam yi dañoo wuute ci ndax yàqu na wala yàquut. Lu mel ni ki sëy boo xam ne amul kilifa, maanaam jigéen joo xam daa jékki-jékki may boppam, ndax loolu dina baax? Loolu xilaaf la ci borom xam-xam yi, ndax bu dee xanafiye ñoom dañoo wax ne jigéen mën naa maye boppam, jigéen mën naa maye boppam, ndax li alquran wax ne fala ta'duluhunna an yankihna azwajahunna, Yàlla nee na bu leen leen tere ñu sëy. Ñu ne tere gi nag Yàlla da koo tere, tere gi da koo delloo ci jigéen ñi, fala ta'duluhunna, ñu ne ci jigéen ñi la ko delloo. Loolu mooy war ne kon ñoom am nañ sañ-sañ, ndax fekkoon am nañ sañ-sañ du jar ko ñu wax ak ñoom, kon du am njariñ. Ñu ne kon ma war ne kon jigéen mën naa maye boppam, bu mayee boppam tamit jël muy wuti kilifa, na seet comme gis rek, bu gisee fee benn waay rek baax na. Loolu ñu ne nikaax boobu fasid lañ koy tuddee, fasid. Ñu ne an nikaaxul baatil nag mooy ban? Mooy sëy boo xam ne nii borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne sëy bi baaxul, nga xam ne amul xilaaf. Lu mel ne ki jigéen ji nekk ci idda nga dem takk ko, kooku ñëpp dëppoo nañ ci ne sëy bi baaxul. Foofu duñuy wax fasid, mais dañuy wax nikaaxun baatil. Wala boog ki nga xam dafa yor ñeenti jabar bëgg caa yokkaat juróom, ah xaddkaa bi bu na bëgg caa yokkaat beneen photo, loolu duñ ko nangu. Kon nañu wax ne nikaax boobu nikaaxun baatil la, ndax borom xam yëpp dëppoo nañ ci ne sëy boobu wérut. Kon ñaari masala yi rek la ñuy teqale al nikaaxul fasid, al fasid wal baatil. Mais fu ñu foofu rek dañ ko jàpp mu nekk benn, fu ñu mën a wax fasid rek mën faa wax al baatil. Loolu moo tax borom téere yi moo indiwut al fasid, ndax da ko jàpp mu nekk benn. Mu ñëw ci leneen